Mustafa, Mustafa, li ma ñaan Seydina Muhammad beneen jeer bu la may bu la mere wax la ko mbaa wala mu xoole la ko. Mustafa, awma beneen géer te bëgguma genn géer ku dul di tagg ci way ci gañ Rasulullah. Jara way, jara gañ, jara tagg Mustafa, Mustafa ay gën góor la ilaha illallah. Kataballa. Mor kataballa. Kataballa. Kataballa tabaraka wa taala anna baytillah. Na ñëpp màggal yaa Rasulullah. Tarfa'ul malaa'ika ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Wa fiihi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma amilu, ma amilu ay Makkata tey sori ñu jàppe ko Makka tey siyaare ngeen sëriñ bi noonu lay daga, sëriñ bi noonu lay daga te di la xaara ak a ñaan yow mi sa xol koo gis defal ko.
Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaar ko gis defal ko.
Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou, بالخدة القجور والمساء بالتي والجسم وإني سري
Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou, ay Baay Saliou, ay Baay Saliou, Sëriñ Saliou, gannaaw yi jooy nañu la, jiir bi jooy nañu la, Saliou jooy nañu la, Saliou xaati jooy nañu la. Ku ma gën a bëgg Sëriñ Saliou ak borom biir borom daa borom ay Seex Mustafa Saliou.
Sëriñ Saliou Mbacké.
Baye, nañu defar sàppe ngir jëmmi Sëriñ Tuuba, nañu defar sàppe ngir jëmmi Sëriñ Tuuba.
Na yaatu ngir jëmmi Sëriñ Tuuba.
Lekk leen temps yi yéen.
Kii day sama jëwriñ, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbokk yi, ak dégloo ngir jëm Sëriñ Tuuba.
Déglu, déglu ngir jëmmi Sëriñ Tuuba, ngir jëmmi Sëriñ Tuuba.
Sama jëwriñ.
Yaatalaat.
Lii may wax nii nag, barke Seydina Muhammad, dafa am ay seede. Muy man sikar bi nga xamante ni dama koy def, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, bu ci Yàlla génnee, barke Seydina Muhammad, dootuma ko def ci këru àdduna. Waaye bu ma demee bay sikar, jëmm ji da cee joué rôle bu bari, moom ak Maysa Diop. Xam nga lu tax su ma ko tuddee tudd Maysa Diop mooy dama.
Di tubaab bu baax, di jéggalu mbokk jullit yëpp, di baalu ñëpp ak te man ñëpp ak.
Li xul damay
Damal daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Seex Seex
Damal daaru la ilaha illallah.
Seydi Nooreyni
Kenn nga déggam ba ak Fatou Rasul bi sakkate la fi
Ku yaru rek a mata ku yaru rek a mata.
Kenn nga moo tax ma xëy tey yaa ma seeral
Ku yaruwul matu la ba ku dem ba ku dem ba
Màggal leen leen saali ay soxla naa ku
Bala nga dee fi juddu yëpp dogal da ko rafet.
Kenn nga Faruq Omar moo jëkkandoo dinaa ko yaa xayral basar.
Moo jara doo di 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 waa sëriñ bu la ko jox.
Kenn nga ana fa xaala yaa Umar tekki du yow lii nga
Fajar dee fi defati bu jàkku dee fi waxati.
Nga Usmaana jooji fa moo tax nu jot ci Alxuraan. Màggal leen Buur Yàlla lu muy jëkk dundub mbindeef lay jëkk. Màggal leen ko Yàlla lu muy jëkk.